Diggante ndogu jàpp xëdd, ñu leen di gunge. Ñun ñëpp a ngi fi, fas yéene àndandoo ak yéen ci pàcc bu njëkk bi la ñu tolloon laataa ñu leen doon jox clip bu Quartier Général. Oustaz Assane la ñuy àndal léegi nii, di ko ziar, jox ko wàccuwaayam. Sekk, ñu ngi lay ndokkeel. Laataa ñuy waxtaane sujet bi nga xam ne moom nga préparé pour tàmbalee ko tey Quartier Général bi, dañuy dem ak yow ci naafila tey bi.
Ñu ngi lay delloo ziar, Baye Cheikh, di ziar mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias yi di ñu topp si Quartier Général ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu bokkal plateau bi. Comme ni nga ko waxee, tey mooy naafila ñeenteelu guddi gi, nga xam ne ñeenti rakka la. Rakka bu nekk da nga siy jàng Fatiha ak Suratul Kafirun. Suratul Kafirun mooy qul yaa ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum aabiduna ma a'budu, wala ana a'budu ma abadtum, wala antum aabiduna ma a'budu, lakum diinukum waliya diin. Nga def ko li nga xamante ne moo di ñetti yoon. Nee nañ boo defee li nga xamante ne moo di naafila bés bi, suñu Borom subhanahu wa taala mën na la defal li nga xamante ne moo di jéggal la li nga xamante ne moo di say bàkkaar, say rëcc-rëcc yi nga tey, yi nga tayul, yi nga xam, yi nga xamul, ak yi nga xamante ni yëg nga ko ak yi nga yëgul yëpp. Yàlla ak yërmandeem ni mu yaatoo, ak mbaaxam ni mu yaatoo, ak suturaam ni mu yaatoo, mën na la baaxee, jéggal la say bàkkaar yëpp si naafila bu gàtt bi. Ñeenti ràkka la, ràkk bu nekk Fatiha ak Suratul Kafirun ba mu jeex. Boo paree nga ñaan say soxla, Baye Cheikh.
Donc loolu mooy naafila yi. Profité leen ngeen def ci. Am na nag yu simple yoo xamante ni quand même, bu dee classe Bijou Ndiaye nga xam ne ak Maodo Ndiaye dañoo tayal, ñoom mën nañoo def yu mënta ñàkk. Gis naa ci ñoo xam ne ñaar rek, ñaari rakk rek la ñuy def ak seen xulwa yu bëri.
Waaw, xam nga loolu moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, di wax ne képp koo xamante ne da ngay naafila wala ngay jaamu Yàlla, nga def loo xamante ni lu gàtt te sax moo gënal Borom bi subhanahu wa taala lu gudd te loo xamante ni saxul. Maanaam bés bu nekk nga def ñeenti ràkk, même bu dul weeru koor, di ko def naafila, door see teg shafa ak witr, ñu gën ko xam si shafa ak witar. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li muy gàtt gàtt na sax moo gënal Borom bi subhanahu wa taala loo xamante ni dafa gudd lool te du sax. Beneen bi itam mooy li may wax rek, naafila yi jarul ñu koy taaw yi yenn taaw yi, ndax nekkul lu dul loo xamante ni rek pour jéem a yokk li nga xamante ne moo di yiw yi, ndax suñu Borom subhanahu wa taala tegul kenn loo xamante ni mënuloo ko. Li ma bëgg a wax foofu mooy fanaanee naafila, war a xëy liggéey, dem bureau ba di jayaaxu, doon liggéey sa liggéey ni mu jaadoo ak ni mu ware, loolu itam lislaam santaanew ko. Wala nekk si naafila ba li nga xam ne moo di say farata doo ko def, loolu itam lislaam santaanew ko. Ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day gàddu ba sangam dem jàkk ja fa jullee di xaar naafila bi, te na muy xaaree naafila bi di ko xaare noonu heure farata yi. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Naafila baax na, waaye nañ gën a jox li nga xam ne moom moo di julli farata yi, ndax julli farata yi bu baaxee, naafila yi bu ñëwee da koy yóbbaale rek. Mais bu fekkee ni da ngay concentré wu si naafila bi, di ko jox gëdd, di ko jox li nga xam ne moom moo di àqam, te julli fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, géewe respecté woo waxtu wi, yow yaa ngi teg sa bopp loo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala sant la loolu. Waaye itam di ko tàllal, Yàlla bëgg ko, ndax Yàlla nee na yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Man lu yomb, lu soft laa leen bëggal, waaye bëgg lu ma leen lu diis. Kon Yàlla nag bu ñu tegalee loo xamante ne lu oyof la, Baye Cheikh, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni ñu bëggee ñu taxawee li mu ñu sante, bu ñu teggilee mbir itam noonu la bëgg ñu koy tegga koo, Baye Cheikh.
Quartier Général 2019 yéen.